Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soit nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci kii ñuy wax Serigne Cheikh Bara Ndiaye, te nekk fii ci télé bi di Walfadjri, di def ay jataay ak ci réseaux sociaux yi ak ci ñu koy xool lu bari rek. Yàlla dogal nag dafa yëkkati woon ay kàddu yoo xamante ni kàddu yi, wax dëgg Yàlla, boo ko settantelee ba xam kàddu yi yëpp rek, da ngay yëg ne kàddu yëpp ay njuumte la. Njuumte nag, alhamdulilahi rabbil alamin bi mu nangoo ne dafa juum te reconnaître njuumteem. Njuumte mooy nga def bàkkaar ba noppi rek ne nangu ne bàkkaar la, nga ne dinaa ko tuub. Tuub googu tamit mooy da ngay tuub ni ba noppi ne duma ci delluwaat, loolu mooy ak tuub. Wuuteeg lool bi Iblis defee ay njombe, ay bàkkaar, ay njuumte, ñu wax ko ne ko dangaa juum, mu lànk ne juumul, loolu moom dalu ko. Te yonant bi salaa salaam nee na doomu aadama ju nekk juumkat nga. Juumkat bu nekk nag la cay gën mooy ku juum ba noppi nga reconnaître ne dangaa juum, waaye deltu ginnaaw. Doomu aadama dañ ko bind ci ban, moo tax njuumte yomb ko. Moom Yàlla dogal boo seetee kàddu yi sax, wax dëgg Yàlla, man nag li tax ma ci yëkkati sama kàddu ñaar rek la. Mooy xam ne benn mbokk taalibe la, beneen bi Tuubaa gi la dëkk, maa ngi moom ñu bokk liggéey bi ñuy wax ay nit di ñu déglu. Dama yëg ni lii ko dal, su fekkoon man mii la dal, dinaa soxla ku mel ni Cheikh Bara mu nekk sama wet di ma jéggalul wala di ma wax dëgg boog. Su fekkoon ne wax jii de Yàlla dogal na nanguwu cee deltu ginnaaw, yëgut ne njuumte la, nanguwu cee deltu ginnaaw, ñi koy njëkk a opposé man ci laay bokk, ndax wax ji ñii mu jëm ñoo ma ko gënal fuuf. Kon damaa yëg ne njuumte la, te man sax duma ko jàppe njuumte nii rek, ndax njuumte mooy nga bëggoon a tudd baat bi far wax baat bële wala nangam, loolu moom laa koy. Waaye damay jàpp ne lii, man dama jàpp ne sax waxam ji muy wax te am ñu mu arrangé wut, xañ na damay jàpp ne sax bu ma ko doon mën a wax dama ne dañ koy xabtal wala dañoo jaxase xelam wala dañ koy lëm. Ndax wax ji lépp place bi ñu ko doon waxee sax daanaka xaw faa wut, amu fa, bariwu fa njariñ, bu fa même bu fa wax daan wa leeroon it bariwu fa njariñ di fa tudd. Ndax ci mooy kàddu yi sëñ Abdou Karim doon wax te Ablaye Mbaye doon ko jottali, mu wax ne doon nettali digganteem ak sëñ Modou, moom mu jël histoire ba moomale ko sëñ Modou ak sëñ Abdou Lahat. Li lay yëgal ne la njuumte am na ca rek mooy bi mu ne ko sëñ Abdou Lahat ne ko yéen ay xale ngeen, ñun mag lan. Loola boo ko déggee da ngay yëg ne bu dee xale gi muy wax, xale ga du xale googu sëñ Modou, sëñ Abdou Lahat ko mag, waaye du xale gum koy waxe ne ko yéen xale ngeen, ñun mag lan. Ndax bu fekkee sëñ Modou 1920 la, sëñ Abdou Lahat di 14, loolu du mag te du ngone gu ni mën a wax. Kon loolu rek day wane ne njuumte la. Sëñ Abdou Karim yi tamit dafa wax ne sëñ Abdou Karim waxul Macky, dañ ko ko waxal waaye waxul Macky. Loola mooy man bande bi sax mën naa la ko indil, vidéo bi tegal la ko. Li ko yàllay nattoo, vidéo ba su ko moomoon tegoon ko rek daanaka wax ji day leer, waaye far Yàlla vidéo amul. Ka doon jot li moo wax ñun mag ñi la ñuy àndal, waaye sëñ Abdou Karim dane Macky la ñuy àndal, Macky tudd na baatu Macky. Kon loolu da ngay yëg ni rek njuumte la. Mu dellusiwaat ba saraa wax ja wax ne sëñ Saaliwu ak sëñ Abdou Lahat, sëñ Saaliwu Abdoulaye Wade la kiyel, sëñ Abdou Diouf seete kee. Loolu it da ngay yëg ne njuumte waat la rek, ndax sëñ Saaliwu loolu moom ku xam sëñ Saaliwu xam ko, xam ne ni mu toppi woon sëñ Abdou Lahat moom néew na ko koy, ni mu toppi woon ay kilifaam néew na ko koy toppee kilifaam, néew na ko koy topp bay wuuteeg ñoom. Mas naa ànd ak sëñ Abdou Lahat ñëw di ñaan ci barab bi. Bi mu génnee sëñ Abdou Lahat ne ko lan nga ñaan tey? Mu ne ko man de rus na ma ànd ak yow ngay ñaan may ñaan, bu sa aajo fajoo rek sama aajo fajowaale ci biir. Te noonu mu ko waxee rek ni la ko demee woon. Kon jàpp naa ne Wax ji daal boo seetee lépp da ngay yëg ne njuumte la, dafa fakkastalu nag, dafa fakkastalu. Ku fakkastalu nag ku jàpp ci sa loxo rek ngay bëgg. Te man jàpp naa ne wax ji wax dëgg Yàlla fi mu ko waxee, kàddu yu bare bari nga dégg ko ci, jàpp naa ne kenn ci njaboot Sëñ Abdou Lahad sët benn sët rek xajul ci moom, waxantuma laa nag mbooloo mu ñëpp am ñu leen naqari ñenn ci. Moo tax nag man wax dëgg Yàlla may jéggalu di jéggalu man sama bopp di ko jéggalul, ndax mbir mi ñun bokk gin bokk liggéey bi di ko def façon liggéey yi di wax ay nit di la dégg, benn yenn saay nga àgg foo xam ne sa làmmiñ a tarxiis, wala nga jub wax joo xam ne da nga ko war a na fireene far nga àgg ca wax ja, wala wax joo xam ne da nga ko faa waroon a dégg. Loolu sëñ Moussa Ka am na ci loo xam ne dees na ko misaal, am na ci loo yooye ak tere ni mu traité wax ji, da nga ciy yëg ne ñii kat kon keneen kay dégg wax ji ne wax ji sax ñi ko xam moom duñ ko jox solo, dañuy xam ne rek wax li mu wax njuumte la amul. Waaye ka ko dégg te xamul ñii mooy jël wax ja saraa ko ne ah man da wax ji li ma ci dégg kon ndekete ñii nii lañ daan def. Loolu moo tax wax ji xaw a am sax jàpp naa tuuti galandir bu rëy bu ko nit ñi jàppee. Waaye bu fekkoon ñi la xam rek xam ñii dañuy wax ne wax ji moom lépp dara njuumte la, waaye ñeneen ña koy déggaat ñoo koy jël yëkkatiwaat ko indi ko saraa ko ne ah ndekete kon ñii nii ne nangam nangam, fekk ne loola amu ci. Ndax ñii jàpp naa sëñ Blaat bi fi Senghor di nekk, yaakaar naa bi ñuy inauguré forage su belel bi ku nekk dégg na kàddu yam fa wax, kooku moom yaakaar naa ne ku nekk xamoon na ko. Sëñ Modou Bousso Dieng mii ku nekk xamoon na ko. Abdou Diouf yaakaar naa ne ñi ko gënoon a taxaw ci ak mujjam yaakaar naa moom mii la, moom sëñ Modou mii la. Te da leen daan wax man soxlaa lu ma leen benn dërëm si yéen ministères yi, lii ngeen di xëy di am, lii ñu leen di fay man dinaa xëy toog fii di ko am, kon dara waaw. Kon daal man wax ji li ma ci tax ma participer ci mooy di ko jéggulul lillaahi wa rasul ak yonante bi ak Seexul Xadim, ñu jéggal ko bu baax, ndax moom nangu na tooñ gi, reconnaître na ko, te nee na dina ko leeral ci kanamu askan wi yépp ba nu xam ne dafa juum, li mu waxoon demewul noonu. Kooku nag wax dëgg Yàlla alhamdulilah bi mu amee courage boobu ba noppi amaat yar boobu xam ne jool. Beneen bi ci desit ma gis ne yenn saa yi nit sànni ay wax jëmale ko fenn di ko wax ci Sëñ Tuubaa, mu jël ay engagement yoo xamante ni xaaru ci kilifaam, dégluwu ci ndigalu kenn, waaye lim ci déglu mooy pas-pasam ak Sëñ Tuubaa moo tax mu jóg di jàkkaarloo kooku di ko tontu. Te def na ko ay yoon yoon yu ma gis yoo xamante ni leer na ma ne kenn tontu loowu ko, kenn wax loowu ko, kenn joxu ko nangam, pas-pasam ak digganteem ak Sëñ Tuubaa moo tax mu tontu. Moo tax wax dëgg Yàlla man de looloo tax ma jóg di ko kii. Te lu mel nii tamit daf ñuy dal ñun ñii nga xam ne dañuy wax, ndax bu fekkee li ngay wax yow sa xam-xam matewu ko, ah Yàlla nattu la, xañ na boo ne sa xam-xam matewu ko nit ne la kon yow lu la tee noppi, nga ne ah nattu la, kon nattu bu la Yàlla nattu la rek, ku nekk daa am fu la Yàlla nattoo nga nekk fa di fa def ay kii, kon nattu la nu ko Yàlla def rek. Waaye li ngay wax lépp ci lu baax di wax wax wax, boo xëyee benn bis juum ci rajo ak télévision duñ ko baale ak kii, ñépp dañuy jógandoo, dañuy jógandoo. Da ngay yëg sax ne yow ndax li nga daan wax ndax mas ngaa wax lu baax. Loolu la ko ñu bari di kii, waaye nag noonu la mbir mi noonu lay demee. Yu mel nii def ci am, te it day tax ngay gën di segg li ngay wax, di ko gën di ko kii. Waxit di nga daw ëllëg boo xam ne dootoo mën a tee taxaw, da ngay defe ne rek yow da ngaa war di làbbali fas, te yenn saay war nga toog nga xëccaat sa laabi fas, poñe taxaw mel ni lu taxaw di noppalu, taxaw di noppalu, xoolaat sa yére fas ak teggeeg ba xam sa li ngay dawale wala dara, wala bu dee oto la nga gaare dolliwaat ndox, taxawaat vérifier say pono, xoolaat sa kii soog a déparaat, waaye doo continuer rek di daw di daw noonu rek. Loolu it daf nuy dal ñun waxkat yi. Waaye li nga xam ne daal day am ci wax, Yàlla nañ ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fegal te fegal na ko, mooy wax lu matut woon a wax ak bàyyi lees waroon a wax. Loolu moom day dal waxkat, wax lees warul woon a wax ak bàyyi lees waroon a wax, loolu nag day dal waxkat. Yàlla na ko ci Yàlla musal te musal ma ci. Ñu ngi koy jéggalul bu baax, dellu di ko jéggalul bu baax a baax a baax a baax, di ko jéggalul ngir jëmmi Yàlla ak yonante bi Sëñ Tuubaa ak kilifa yi mu tudd te ñoom ñëpp ñu ci bari yëkkati seeni kàddu di wax. Ñu ngi koy jéggulu en tant que turu kilifa. Jéggulu gi ñu koy jéggulu nag du baa Seex Baara dañ koo xam, wala ñu mas a jotante téléphone, wala ñu déggante, wala ñu gisante jëmm, mësul am. Li ma dégg mu ne day jéggulu sax moo tax ma jég di ko jéggulul, ndax bu dul woon loolu man na maa jéggulu ba ne xaaw mu ne ku ko jéggulu la, waaye comme nangu naa jéggulu ma ànd ak moom boole ñun ñëpp ñu boole di ko jéggulul ñi nga xam ne wax ji ci ñoom la jëm. Ñu ngi ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te ma yaatal sunu wërsëg te may nu mujj ko rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.